Gënal Ngathie Naoudé, fi nga ma jëlee, fi nga ma yóbbu moo ma gënal Ngathie Naoudé, fi nga ma jëlee, fi nga ma yóbbu moo ma gënal Ngathie Naoudé. Welcome sama size ak sil ak jàmm sappo ci sama dëkk fi mooy axlu dégg jàmm. Duñu xuloo, duñu xeex, duñu sanante xeex, amul noonu, ñun ñëpp a jubo, ñoo bokk li ñuy geex. Xam-xam xam-xamee moo lëmb sama dëkk. Jàmmoo jàmm jàmm sante ci lañu dëkk. Cosaan, jom, fu la fayda mooy li ñu ngemmoo. Ma digg firndelaat ne dëkk nga ci doy na ndam. Fi nga ma jëlee, fi nga ma yóbbu moo ma gënal Ngathie Naoudé. Fi nga ma jëlee, fi nga ma yóbbu moo ma gënal Ngathie Naoudé.
Merci beaucoup moo ko internautes yi, comme ñu ñuy faral di seetaan en direct, en exclusivité sur Buzz TV Kaolack. Et donc ñu ngi fii tey à Ngathie Naoudé. Ku xam Ngathie tamit wax madame la maire muy Yaay Fatou Diagne, wax aussi tamit mon ami, mon très cher Lindo, le journaliste de tous les temps. Et donc ñu ngi ñëw fekk gars yi teg caan comme na ngeen def fu caan bi toll, loolu bi lañ teg. Et donc sama caméraman dañuy ànd ak loolu bi def suñu émission Kaa Ñu Fësal fii si Ngathie Naoudé. Naa def, yaa ngi cool naka fii di cool. Et donc comme nu ma leen ko waxee woon, mbokk internautes yi, ñu ngi en direct, en exclusivité sur Buzz Kaolack TV, la voix du peuple. Et donc ñu ñëw tey découvrir un jeune artiste bi nga xam ne talaam kenn du ko naataabale si wàllu hip hop. Mu nekk un jeune artiste à l'avenir promoteur, nekk fii tey si Ngathie Naoudé, dëkk madame la maire Yaay Fatou Diagne. Copain, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax sëñ bi, di rafetlu seen teewaay fii nii tey Ngathie Naoudé. Mu nekk dëkk boo xamante ne dëkk cosaan la, nekk dëkku jàmm, dëkk ressource, waaw si kaw.
Waaw, ginnaaw bi ñu dalalee temps yi, sa vidéo bi mu ngi enflammé si réseaux sociaux yi. Ñu gis aussi tamit nga intitulé benn new vidéo bi nga xam ne yaa ngi ko tuddee Ngathie Naoudé sama side. Et donc nga defal ñu la présentation d'abord, mbokk internet yi lay seetaan en direct sur Buzz Kaolack TV.
Ngathie Naoudé, c'est que dafa nekk dëkk boo xamante ne heure bi waroon naa fekk mu fës quoi, mais xam nga lii genre bi moo fi bëriwutoon quoi. Mais nag ñun bi ñu ñëwee, ñu gis ne Ngathie suñu dëkk la, te nekk na dëkk boo xamante ne dëkku jàmm la, dëkku maam la, dëkku cosaan la. Moo tax ñu ñëw jouer fi vidéo bi te kontaan nañ ci trop quoi, parce que nekk na loo xamante ne lu nice la, ñëpp ñu ngi koy félicité. Ñu dellu di sant Yàlla bu baax a baax, bëgg Ngathie gën a jëm kanam.
Waaw, ginnaaw bi nga sante Yàlla, mbokk internet yi lay seetaan, tur bi naka la, turi MC bi naka la?
Man maa ngi tudd Boy Orngo, Ngor Sène laa tudd, mais sama tur rappeur mooy Boy Orngo quoi.
Mais pourquoi nga choisir Boy Orngo comme turi rappeur, comme yeneen gars yi ni ñuy def? Nga gis keneen choisir Ngaaka, keneen choisir Blindé, keneen choisir nangam, yow nga choisir Orngo. Pourquoi Orngo?
Dama choisir Orngo parce que turu Orngo dama ko jël, dañ doon jël benn nom bu ñu doon, benn làkk bu ñu doon wax kàllu quoi, ñu ko doon fooye temps booy. Waaw, ku nekk xam naa bëri bëri nañu nekk fii tey, xam nañ làkk bi may wax, làkk kàll kàll lañ ko doon wax. Léegi boo ko defee day jël sa tur def ko inverse quoi. Léegi foofu laa ko jëlee, comme ça ngóor boo ko bëggee wax Orngo ngay wax. Waaw, foofu laa jëlee turu Orngo bi.
Sens inverse bi la quoi.
Waaw, sens inverse.
Ok, dañuy dugg si entrée débat bi, seen émission Kaa Ñu Fësal. Lan moo la dugal si rap?
Waaw, rap moom li ma ci dugal mooy que ne man dama gis mu neex ma trop, ma dem Dakar léegi fekk foofu sama benn grand boo xamante ne dañu doon dund quoi hip hop bi. Après nag mu nekk loo xamante ne neex na ma. Benn jour mu ñëw ne ma waaw, tey ngaa ñëw ñu rap. Après ñu commencé nii di fooye affaire bi daal. Waaw, après bi ñu ko fooyee noonu, mu ne ma nañ def studio. Léegi bi ñu demee studio, ñu daal dóor affaire bi neex, gars yi gën ma cee fësal, ne ma dugal ci rap bi, moo tax ma dugal ci rap bi quoi.
Ban année nga dugg si rap bi ak ñaata single nga génnee?
Waaw, ñu ngi dugg 2019, instant yii nii ñu ngi si 6. Waaw, ñu ngi si 6 son.
Est-ce que mën nga ma jox titre son yi, six son yi, titre yi?
Waaw, mën na nekk.
Jox ma ko.
Covid 19, xarit, Ngathie Naoudé, Yaay Fatou Diagne.
Est-ce que mën nga ma defal benn couplet si trahison boobu? Titre bu ma neex la, la trahison.
Trahison ah.
Waaw, defal ma benn couple.
Ma defal la benn couple.
Waaw, si trahison.
Ci trahison ah.
Waaw.
Car B bi yow ma bëgg la sopp la lépp ne yow la. Ana li ma la def su ma nee nii nga ne non non non, teg si stratégie yu bees. Waaw, nañ bàyyi noonu beneen.
Ñu bàyyi noonu mu dem ah.
Waaw, ñu bàyyi noonu beneen, waaw.
Et donc dañuy xuusandi avant ñuy dem si deuxième partie bi. Tey boo bu nga duggee si rap bi, waa Ngathie Nawde xam ne Ngor moom mii nii mu ngi si rap bi. Et donc gars yi nuñ la accompagner en tant que rappeur, parce que booy débuté di rap, sa public, sa population, sa entourage di nga dégg coow li. Yow nu la gars yi teertoo en tant que rappeur, nga jóge Dakar ñëw Ngathie fii nii, ñëw statut, ñëw ak statut rappeur bi, nu la gars yi teertoo sa population, sa askan?
Si ñoom dañ ma jàppale parce que man dama fekk ñoom ñu bëgg ko loo xamante ne mosuñ ko am, kon buñ ko amee dañ koy téye. Maa ñëw ñu jàppale ma, waaw, def ma ni seen bopp, fu ma leen woo ñu wuyu ma ba tey ñu egg si fii nii tey. Waaw, ma di leen sant bu baax a baax parce que mënoon naa demee neneen quoi, mënoon naa ñëw ñu découragé loo ma ba tax ma bàyyi, mais defuñ loolu, dama ñëw ñu jàppale ma, waaw, di ma gën di encouragé, lu ma woo su ma leen woo ñu wuyu si ma ba tey ñu egg si fii nii.
Léegi si biir bind bi, parce que c'est extraordinaire, nga commencé rap 2019, génnee six titres muy son, xam nga yomb 2019, 2 ans, 3 ans nga génnee six son yi nga xam ne titres yi léegi wax nga ko. Et donc ñan ñoo nekk sa ginnaaw? Ñan ñoo nekk sa ginnaaw, staff bi, ménagère bi, ñan ñoo nekk sa ginnaaw di liggéey ak liggéey boobu ba nga xam ne 2019 ba 2022 nga génnee six titres?
Non, c'est que ñun moom comme ça ni ñuy toogee nii la ñuy tàmm di toog teg sa benn instrument, da ngay jékki-jékki télécharger instrument commencé di woyantu. Ñun duñ bind, da ngay jékki-jékki di woyantu, waaw, ba mu jub yow nga dem dóor. Waaw, instant yi nii li ñor ci ay li nga xamante ne ay son la sax ëpp na loolu quoi, mais c'est que ñun dañuy toog nii di fowantu rek di wéy ba mu jubee rek ñu dem dóor quoi, mais ñun duñ bind.
Ñoo ko déggandoo, sama caméraman nee na lu mu génnee mooy six yi, mais lu mu bind teg ëpp na six. Donc ménagère bi ak ñuy ànd ak yow si liggéey bi, nu ngeen di liggéeyee par rapport sa staff bi, si côté musicalité bi, liggéey bi nu muy demee?
Non, ñoom su ma wootee rek ñu wuyu si ma. Saa yu ñu organiser dara dañ koy def mu nice ba instant yi nii ñun mën nañu wax ne sant nañ Yàlla parce que ñun luñ dugg day réussir. Ñoom kenn kenn xaaruñ sa morom. Waaw, liggéey bu amee ñoom ñëpp dañuy ñëw bokk liggéey ko, séntuwuñ ci dara daal. Waaw, ba instant yi nii le samedi passé lañ doon def suñ tournage sorti clip bi, mais ça a été bien passé parce que ñoom ñëpp dañ cee jàpp def ko ni si li luñ moom quoi. Ba instant yi nii tey ñu réussir nii, instant yi daal sant Yàlla bu baax daal.
Merci sama caméraman. Et donc da nga ma koy téyel foofu ñu génnee new clip MC Ngor bu nekk fii si Ngathie Nawde.
Fi nga ma jëlee, fi nga ma yóbbu moo ma gënal Ngathie Nawde. Fi nga ma jëlee, fi nga ma yóbbu moo ma gënal Ngathie Nawde. Fi nga ma jëlee, fi nga ma yóbbu moo ma gënal Ngathie Nawde. Welcome sama side ak sil ak jàmm sappo ci sama dëkk fi mooy ax lu dégg jàmm. Duñu xuloo, duñu xeex, duñu sanante xeex, amul noonu, ñun ñëpp a jubo, ñoo bokk li ñuy geex. Xam-xam xam-xamee moo lëmb sama dëkk. Jàmmoo jàmm jàmm sante ci lañu dëkk. Cosaan jom fu la fayda mooy li ñu ngemmoo. Ma digg firndelaat ne dëkk nga ci doy na ndam moo. Fi nga ma jëlee, fi nga ma yóbbu moo ma gënal Ngathie Nawde. Fi nga ma jëlee, fi nga ma yóbbu moo ma gënal Ngathie Nawde. Fi nga ma jëlee, fi nga ma yóbbu moo ma gënal Ngathie Nawde. Fii góor jigéen mag ak ndaw chaque jour ñu ngi au terrain jël ay intérêt. Fii la gaalu jàmm tere jaxama ADN ñu xàcceendo xàcceendo dóorando dóorando songando songando bu dee taxaweñ deewando zéro stress dañuy ambiance avec ongo dañuy ambiance ànd ak fans yi. Sama side my side dañuy ambiance, sama side my side ñun ñëppay ambiance. Fi nga ma jëlee, fi nga ma yóbbu moo ma gënal Ngathie Nawde. Fi nga ma jëlee, fi nga ma yóbbu moo ma.
Caméraman, dañuy ñëw tàllal suñu micro si benn soxna, moom it aussi tamit Mu def quelques defal ñu quelques témoignages ci seen MC bi nga xam ne ñoo bokk jamono, ñoo bokk dëkk, moom it bokk ci staff. Soxna si, dama lay tàllal sama micro nga def présentation si
Maa ngi leen di nuyu, leen fay, di kontaan ci li ngeen ñëw fi yéen tamit. Maa ngi tudd Ndeye Thiam. Man nag dama kontaan ci Orngo ndax dafa baax. Bañ bokkee fi ba léegi amul lenn lu ñaaw. Góor seen daa baax, macha Allah. Ñu ñaar ñoo bokk classe, mais daf maa jël taf ma ci boppam, muy rappeur boo xam ne dafa ibbi boppam daal, macha Allah.
Merci beaucoup. Ginnaaw bi ñu defalee présentation tey, en tant que jigéen, man su ma ñëwoon bu ko xam dara si Orngo, bu ko jaarale si yow tey, lan nga may wax si Orngo tey si carrière musique bu muy def nii?
Orngo dafa jàpp musique bi, am ci fulla ak fayda, xoolu ci kenn. Moom daal daa ñëw boole ñëpp, macha Allah. Xool xaajale wu macha Allah, daa ñëw ku nekk day ñëw woo la nga ñëw toog, boole na ñëpp, macha Allah.
Tey Orngo bu amee événement, en tant que jigéen, nu ngeen di jógee si côté mobilisation?
Dañuy regroupé ñun ñëpp, kenn du yëg, dangay dañ koy wax ci groupe bi rek, ñëpp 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 bàbbeeku ñëw.
Merci, ñoo ko déggandoor. Ma tàllalaa sama micro benn Baye Fall. Baye Fall bi, na nga def? Borom caar bi, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi lay ziar.
Yaa ngi en direct sur Buzz Kaolack TV. Ñu ñëw fekk si sa MC Orngo. Et donc en tant que nga nekk ak moom morom, nekk même génération, tey buñ bëggoon a xam Orngo, loo ñuy wax si Orngo?
Oui, Orngo dafa nekk boy boo xam ne boy bu cool la quoi, boy bu baax la, nangoo ànd ak nit ñi, wàccee boppam, fu mu romb def la boppam. Waaw, yaa ma gën a xam. Et puis réelul boppam quoi. Oui, wàcc na en masse, ànd ak nit ñi. Bu ñuy liggéey sax si loo xamante liggéeyam la, day ànd ak nit ñi, mënoo xamee ko si Orngo, oui.
Tey yow, ban rôle nga occupé tey si MC bi tey bu waree tëgg ay événement comme ay concert wala ñu invité ko hors site Ngathie Naoudé, tey yan rôle ngeen si joué yéen en tant que même génération?
Oui, Orngo, man maa nekk trésorier quoi, trésorier bi. Wàllum organisation tamit kenn du xaar kenn. Waaye ñun ñëpp presque benn lañ quoi. Bu ñuy liggéeyandoo kenn du xaar kenn, kenn du xam kii moom poste bi, waaw.
Merci beaucoup. Sama caméraman ana Lindo. Et donc dama koy tàllal micro, moom it moo ñu gën a xam peut-être MC bi, moo ko yar, booyam la. Moom it aussi c'est un ami de longue date, moom it nekk un camarade aussi tamit. Lindo, maa ngi lay nuyu.
Man ziar naa la bu baax a baax, ziar naa la bu baax a baax, di ziar ami internet bu Buzz Kaolack TV. Donc di leen wax ni dal leen jàmm ici à Ngathie Naoudé. Avant tout de faire, damay remercier baax a baax staff King bu Boy Orngo. Donc di remercier aussi fans club Boy Orngo, parce que je pense bien que tey bi ñuy waxtaan man ak yow, ça a même pas duré 4 heures de temps. Donc sur ce aussi, gars yi organisé nañu ñëw fekkee teewee li nga xam ne mooy ITV bi. Parce que aussi tamit Boy Orngo, je vous parlais beaucoup sur lui parce que sama boy la, teg si xale la, c'est un jeune. Donc li ma koy faral di waxee rek, le jeune pépinière de la commune de Ngathie Naoudé, mais aussi le jeune pépinière de la région de Kaolack. Donc dans quelque temps danañ gis beneen Orngo ci yeneen facette. Donc je peux témoigner beaucoup de choses sur lui parce que aussi am na inspiration, doon na rapport boo xam ne du bind, du bind, il n'écrit pas. Donc les choses viennent comme ça, li ñuy wax l'appétit vient en mangeant. Donc petit à petit l'oiseau fait son nid. Et li may faral di wax rek, rien ne cesse à courir, il faut partir juste à point. Donc loolu moom doon loo xam ne si dama koy témoigner si ki nga xam ne mooy Boy Orngo. Aussi di leen remercier, mooy très cher. Donc on a partagé 2 ans, premier et terminal à Kahone. Donc tey aussi Yàlla daf ñu bokkaat même milieu bi.
Merci.
Donc sant Yàlla quoi, sant Yàlla, oui, cool.
Dëgg la, mais tey man su ma ñëwoon tey en tant que nga bokk si staff yi Orngo bi tey lan moo la gën a marqué si Orngo, si nu muy bindee ak nu muy dundee population Ngathie Naoudé bi?
Bon, man li ma gën a wàcc, li ma gën a marqué ci Boy Orngo mooy sa manière de faire, sa manière aussi d'agir. C'est-à-dire tey Orngo donc day réagir telle sorte que da ngay foog ne kii pro la, da ngay foog ne kii maanaam ay genre dib gi la ngaa ko beneen genre autre, doo ko dégg mukk mu nekk si ay ñàkk fulla. Chaque fois moroom mi ngay gis, boo xoolee même clip bi nga xam ne aussi génn na ko di Ngathie sama saay. Donc là aussi je profite de l'occasion aussi pour wax gars yi dem leen ngeen follow ko ci page YouTube bi Boy Orngo l'officiel. Donc di ngeen gis clip bu doy waar, clip bu cool boo xam ne Ngathie sama saay intitulé, donc sortie officielle qui a été déroulée même une cérémonie donc le 20 passé ici au CLAC de Ngathie Naoudé. Donc dem leen ngeen follow ko. Mais doon na koo xam ne vraiment donc je l'apprécie aussi, liggéey bi muy def mu ngi cool, mu ngi nice quoi.
Et donc Line, tey ban message ngay lancé si population Ngathie Naoudé, waxuma la aussi tamit population bu région de Kaolack, pour ñu jàppale Gan gi pour ñu jàppale seen MC parce que talent bi muy si moom. Tey ban message ngay lancé waa Ngathie Nawde?
Bon, man message bi may lancé, je vais droit au but. Donc je vais juste interpeller madame la maire de la commune de Ngathie Naoudé. Donc je vais juste interpeller madame la maire de la commune de Ngathie Naoudé, muy Yaay Fatou Diagne. Donc di ko wax ni on a des talents ici à Ngathie Naoudé, comme Orngo, comme aussi Boy King Mike. Donc c'est un ami, un frère, donc un cousin. Donc di leen di ko wax ni boo yooyu noonu dañ leen war a promouvoir ci li nga xam ne mooy hip hop Galsen bi. Donc là-dessus, j'ai parlé avec Pape Sidi Fall ci benn émission Aaru Mbedd. Donc mu ne ma carrément pour mu ñëw fii nii, faudra donc am yenn nombre de visibilité yi, foog ñu am ko. Donc fa bara donc ñun ñi nga xam ne askan Ngathie Naoudé, ñu ngi dem follow li nga xam ne mooy suñu booy yi nga xam ne actuellement ñu ngi yëngatu ci li nga xam ne mooy wàllum musique bi, bu ci mel ni rap, bu ci mel ni R&B, bu ci mel ni leneen ak leneen. Donc ñu dem seen page, ñu abonné, partager aussi, renouveler li nga xam mooy nombre de vues tamit, parce que loolu moo ñu mën a tey jii, moo ñu mën a may tey jii ñu accéder ci li nga xam mooy télé yu mag yi, c'est ça.
Merci beaucoup, Lune.
Voilà, merci beaucoup, di la remercier encore une fois, di la remercier aussi sa caméraman bi, donc Tafa. Donc di la wax ni donc ça a été un immense plaisir vraiment donc di ñëw gisaat la retrouvaille, parce que depuis 6 ans, donc je peux dire, donc yaakaar naa ne mbégte, contentement, donc ñu daje waa mën a yow.
Dëgg la.
Merci beaucoup.
Le plaisir est partagé.
Merci beaucoup, frère.
Et donc sama caméraman, damay delloowaat micro bi MC Orngo, moom it comme nuñ ko découvrir ndoor si seen YouTube am, comme nuñ ko découvrir ndoor si réseaux sociaux yi.
Jaajëf.
Talaam si wàllu hip hop kenn du ko naataabale, xam-xamam aussi tamit si wàllu hip hop, buñ toogoon fii di ko expliquer suba si heure bi fii la ñuy fekk, si mbind bi, si instrument bi, si xam-xam bi, si staff bi, si mobilisation bi. En tout cas rap mu ngi si moom, te lu gën a neex, en tout cas rap mu ngi si moom, te lu gën a neex mooy ngay def loo xam ne da nga ko xam, man ko di ko def. Et donc Yàlla daf la si may ndam. Donc yaa ngi si yoon bi. Bonne suite de carrière, le reste à venir. Li nga bëgg si hip hop bi, Yàlla na la ko Yàlla defal. Et donc dañuy dugg si deuxième partie débat bi, man ak yow MC Orngo. Et donc lan moo la gën a neex si rap ak lu la gën a naqadi si rap? Tey rappeur bi nu muy dundee tey, lu la gën a neex si rap ak lu la gën a naqadi si rap?
Ok, merci beaucoup. Posé nga ma question bu ma neex quoi. Li ma gën a neex si rap mooy que ne rap boo ko gétee dafa nekk loo xamante ne da nga ciy jëlee njëriñ quoi. Mais am na leen loo xamante itam métti na ma si rap, muy lan? Classe wala saagante, parce que tey am na ñoo xamante ne ay mag lañ, ñu ngi toog di la déglu te bëgg a jëlee loo xamante ne ay xam-xam la. Am na ñoo xamante ne ay xale lañ, tey xam-xam lañ ci bëgg a jëlee, mais pas yow nga topp di saaga quoi, parce que yooyu noonu du loo xamante ne day yóbbu ci kanam, mais ci ginnaaw lay delloo quoi. Li ma gën a neex ci rap itam moo nekk li nga xamante ne tey fula ak fayda moom ngay gis ñuy def ci biir. Fula ak fayda mooy nekk li nga xamante ne moom lañ ciy wax. Loolu nekk na li nga xamante ne moo ma ci gën a touché quoi. Merci beaucoup.
Waaw, loolu moo la si gën a touché, loolu moo la si gën a neex. Et donc hip hop religion, hip hop humanité, hip hop politique, hip hop société, ban lien la am en tant que rappeur?
Non, man moom dama foog ne hip hop moom hip hop la rek. Waaw, hip hop moom dama foog ne man hip hop moom hip hop la rek. C'est que na nga wax li nga xamante ne mooy njëriñ bi rek. Xëy na boo waxee li nekk njëriñ bi, ñett yooyu nga tudd yëpp xëy na mu ngi ci biir quoi, ku ne dina si gis boppam.
Et donc si single yi nga génnee depuis 2019 ba jusqu'à présent nii nga génnee six single, ban single moo la gën a marqué si six single yi?
Si single yi bi ma si gën a marqué mooy que ne Ngathie sama saay. Waaw, Ngathie sama saay, parce que nekk na loo xamante ne tey man sama dëkk damaa bëgg mu egg foo xamante ne tey nekk na lu sori quoi, fi nga xamante ne yeneen dëkk yi egg nañ foofu noonu, fi nga xamante ne yeneen rappeurs yi ñu ngi foofu noonu, ñoom tey li ñuy dund tey sama ñu ñëw sama dëkk xam ne fii nii dëkku jàmm la, waaw, dëkku liggéeykat la, dëkku garmi la.
Et donc Ngathie sama side, est-ce que mun nga ñu defal benn couplet Ngathie sama side? Xam naa instant yi mu defal ñu benn couplet.
Welcome sama side ak sil ak jàmm sappo ci sama dëkk fii mooy ax lu dégg jàmm. Duñu xuloo, duñu xeex, duñu sànnante xeer, amul noonoo, ñun ñëpp a juboo, ñoo bokk li ñuy geer. Xam-xam xam-xame moo lëmb sama dëkk, jàmmoo jàmm, jàmm santé ci la ñu dëkk, cosaan jom fulla ak fayda mooy li ñu ngemboo. Ma dikk firnde laat ne dëkk Ngathie doy na ndamoo.
Merci beaucoup MC Orngo. Et donc en tant que nga yor benn statut rappeur tey yow sa gis-gis yow si statut rappeur bi nga yor, ban niveau nga war a nga pare pour yóbbu Ngathie Naoudé, la commune de Ngathie Naoudé, sa statut rappeur tey foo bëgg a yóbbu tey Ngathie Naoudé?
Waaw, non, Ngathie Naoudé tey dama pare pour yóbbu ko foo xamante ne tey sori na quoi, fi nga xamante ne ñoom Youssou Ndour ñu ngi jël seeni matériel tey di dem ay Bercy. Man bëgg naa tey ma dem Bercy, ma ne man Ngathie laa dëkk et je suis fier d'être Ngathiwoise.
Te pare nga pour loolu quoi?
Non, pare naa pour loolu, te loolu day am incha Allah, parce que waaw, gëm-gëm la rek.
Man dama gëm ne ñoom dañ ko gëm ba egg fi ñu egg tey, kon ñun itam dañ koy gëm ba egg fi ñu gëm.
Et donc jeune artistes yi mel ni yow tey, message boo leen doon lancer, message yi nga xam ne tey dañoo dëkk si côté commune yi wala si côté ville yi gën a suufee si Sénégal tey, boo doon lancer message, parce que mbir bi comme nu koy waaji di wax rek, du kaañ moo tax may rap, waaye kaañ mooy defar rap bi. Dafa mel ni ndox ren ak garab bi, bu ndox ak ren amul woon doo mën a jot si naat bi. Ku weddi laajal, ku weddi laajal baykat bi. Et donc en tant que un rappeur bi nga xam ne tey yaa ngi si côté localité bi nga xam ne tey presque média yi daf fi xaw a manqué peut-être, gars yi si gëm-gëm bi, jeune artiste nga xam ne war na mën a yegg fu nekk, ban message nga ne di lancer?
Non, message bi ma leen di lancer mooy que li ñuy def nañ ko gëm rek, te ñi nga xamante ne ñoo dëkk ak ñoom itam buñ defee tey ni ñu def ñun fii ñu egsi tey dinañ fi egsi, parce que tey buñ jàppalantee kenn koo xamante ne du ñàkk kenn koo xamante ne xamante naa DJ, du ñàkk koo xamante ne xamante naa animatrice wala animateur, waaw, mu jàppale leen bañ egg buñ bëgg a egg fi ñu egg, parce que affaire bi moom gëm-gëm la rek. Gis nga fii loo fi gëm mu dem, mais loo gëmul itam mënoo ci am ndam quoi.
Sa idole si hip hop, sa idole, est-ce que am nga idole si hip hop?
Non, man aw ma idole si hip hop, sama idole mooy sama bopp. Man sama bopp laa gëm, gëmuma keneen.
Kon doo imiter kenn yow si hip hop bi?
Non, man ragaluma kenn parce que man li ma yor Yàlla moo ma ko may.
Et donc sa talent si wàllu hip hop, si ban façon ngay rabee? Ñii dañuy indi dancehall, ñii indi hip hop, ñii indi hardcore, rap bu wow bi. Yow nooy rabee yow?
Non, ñun duñ indi bu dëgër bi parce que instant yi ñu toll nii bu dëgër bi dafa xewi. Ñun bu nooy bi la ñuy indi, ñëpp ànd ak ñun ñu ambiance. Yeah.
Te pare nga pour def ambiance ba nga xam ne adduna bi yëpp tey dañ naan MC Orngo, MC Orngo.
Non, déggoo ma, ñun ambiance la ñu gëm te moom la ñuy def, te ñëpp dañuy pare incha allah ànd ak ñun, parce que ins bi ñu nekk nii ins ambiance lañ nekk quoi, jàmm ji rek waaw.
Si ainsi instant bi si ambiance la ñu nekk. Donc ambiance boobu ngay nekk yow tey, ban événement moo la gën a marqué tey nga taxaw, ban événement moo la gën a marqué nga téye micro di jouer? Si ban événement ngay mën a rappelé wu loolu bi nga xam ne tey téye nga micro rek sa xel am lum daj nga kontaan ànd ak mbégte?
Waaw, non, am na benn festival bu fi amoon si 25 décembre bi passé, mu nekk festival boo xamante ne biñ téye micro bi avant ñun ñuy yëg sax ñëpp a ñu topp di ñu laajte quoi, parce que ñoom xam nañu ñun liñ def dafa leer, ñun duñ ci dox si ñàkk fayda, raayat bi la ñuy ñëw teg, waaw, maire ak paa yi déglu xam ne lii dëgg moo fi nekk waaw.
Merci beaucoup sama caméraman, ñoo ko déggandoor. C'était MC Orngo ici à Ngathie Nawlé, la ville de madame la maire Yaay Fatou Diagne, la ville de mon journaliste de tous les temps Aline Badara Diop. Et donc c'était un immense plaisir de partager avec vous cette émission Kaa ñu fësal fii si Ngathie Nawlé. Waxoon naa leen ne dinañ découvrir artiste bi nga xam ne tey talent si wàllu hip hop kenn du ko naataabale. Indil nañ leen ko en exclusivité en direct sur Buzz TV. Sa dernière kàddu nga tàggatoo gars yi lay seetaan.
Non, sama dernier kàddu mooy que ne maa ngi remercier la population de Ngathie Naoudé, di nuyu suñu madame le maire Yaay Fatou Diagne, di ko jaajëfal bu baax a baax, naan ko commune de Ngathie Naoudé jaajëfal nañ la, te di jaajëfal itam ñi nga xamante ne ñooy fans club Boy Orngo, bu méttee ñu ngi ci, bu neexee ñu ngi ci, maa leen di jaajëfal bu baax a baax, te yéen itam di leen ñaanal, di wax mbokk internet yi ne suñu clip bi mu ngi sur Facebook, mu ngi sur Instagram, waaw, foo dem daal di nga ko fa fekk. Waaw, boo bëggee dugg rek da ngay def Boy Orngo officiel, incha allah di nga jot lépp, te ñu ngi ñaan Yàlla gën ñoo avancé daal te may leen jàmm. Ok, merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup mbokk internet yi, c'était votre émission Kaa ñu fësal avec MC Orngo ici à Ngathie Nawlé. Merci beaucoup, on vous donne rendez-vous à la prochaine fois.
Amal dignité te xam ki nga doon, yow mi ma sës rëkk te rëkkuloo ma, wax ma rek, wax ma rek fi mu lay jëleeti xaritoo boo amul woon lu ñaaw. Jaay fada sama étudiant bi pour mbaaki ngor mbay amandu na xalam kenn du Samba Diouf sama raag, waaye kenn du Fatou Gueye Fatou Touré Rebecca Seck Rebecca Seck Agnès Mbaye ko war na Kumba Ba Kumba Ba.
Fi nga ma jëlee, fi nga ma yóbbu moo ma gënal Ngathie Naoudé. Fi nga ma jëlee, fi nga ma yóbbu moo ma gënal Ngathie Naoudé. Fi nga ma jëlee, fi nga ma yóbbu moo ma gënal Ngathie Naoudé. Welcome sama size ak sil ak jàmm sappo ci sama dëkk fii mooy ax lu dégg jàmm. Duñu xuloo, duñu xeex, duñu sanante xeex, amul noonu, ñun ñëpp a jubo, ñoo bokk li ñuy geex. Xam-xam